Balaay si yow rek la ñu topp, li nga bëgg lañ bëgg, loo bëggul bëgguñu. Boo nee wow na, wow na koŋ la ñuy wax, boo nee tooy na, tooy na xet. Barke Cheikhul Khadim, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la fi Yàlla gën a bàyyi. Yàllaa xam ba làmmiñam barkeel, nee leen amiin. Dëkk bi dafa tàng, jaay glace amatul defe naa. Voilà, ay jëf jaratul fukki teg ay congélateur naa muñ. 2024 dëkk bi dana neex. Oui, 2024 dëkk bi dana neex. Ah, ñu may ñëpp jàmm, dëkk bi neex, pétrole bi ball, gaz bi tëb. Xaama noppi balaa naar yee ñu dégg. Dégg naa dëkk bi commencé neex, cat da leen di dugg. Dimbale leen ñu nag ñu enjoy pétrole bi, gaz bi. Yàlla war a la de da nga jaaxle dama c'est moi, c'est moi l'animatrice du peuple, c'est moi. Ayca, let's go, ñu tàmbali job bi nag, ñax ba tooy, waajal xaar 2024. Ñaari côté yi, opposant ak état, yàlla na leen Yàlla may jàmm ci barki Cheikhul Khadim. Ñaari côté yépp, yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ah, Sonko yàlla na am jàmm ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ci jot a ñàkk seen bakkan, yàlla na Yàlla xaree leen àjjana, may seen waajur yi xolu muñ. Macky Sall, yow itamit, le père nan nation, le père nan, ah, le père du nation, du de la, le père du pétrole bee tax dañuy dindi de la bi def ci du, le père du nation. Macky, yow itamit ñu ngi lay masawu ci li xew ci réew mi yëpp. Lépp rek damaa bëgg mu xam ne existé naa, sama wàllu ñu tel ma ko jox, del leen ma sédd nag. Teg ay congélateur naa muñ. 2024 dëkk bi dana neex. Oui, 2024 dëkk bi dana neex. Ah, ñu may ñëpp jàmm, dëkk bi neex, pétrole bi ball, gaz bi tëb. Xaama noppi balaa naar yee ñu dégg. Dégg naa dëkk bi commencé neex, cat da leen di dugg. Dimbale leen ñu nag.
Mi ngi noonu, dañuy enchaîner rek. Teg ay congélateur naa mun 2024 dëkk bi dana neex. Oui, 2024 dëkk bi dana neex. Ah, ñu may ñëpp jàmm, dëkk bi neex, pétrole bi ball, gaz bi tëb. Xaaral na balaa naa nee ñu dégg naa dëkk bu commencé neex ca da leen di dugg dimbale leen ñu nag ñu enjoy pétrole bi gaz bi yàlla.
Frère boo xam ne bëggul dara lu ma metti. Man Papa Laye, est-ce que bu may takkaat doo ma mayee sax ma jox la cëru baay bi rek benn yoon? Daw ma loolu nag. Papa Diouf bi dama koy may Papa Laye. Ayca, c'est bon, ñu bàyyi Omar nag mu yegg si ak gan